The West African Islamic Conference.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Barham Seck, di vice président Ansaruddin bu Dakar. Ma ñëw fii ci Nigéria ci congrès bi nga xam ne Ansaruddin Nigéria ak CEDEAO ñoo ko bokk di organiser. Ma ñëw représenté fii suma président, mu nekk président Ousmane Niane, di président Ansaruddin bu Dakar. Tey dañoo ñëwoon ci congrès bi nga xam ne am na fi, congrès bi ñu doon wax ci affaire yi terrorisme ci adduna bi nu mel, rawatina ci Afrique, ak daara yi nga xam ne ñi ngi leen di seetaan ba nga xam ne xale yi ñi ngi génn di yelwaan. Mais li nga xam ne jot nañ ko fee tënk ci 3 jours yi, mu nekk la 4, le 5, le 6, mooy ne liñ jàpp mooy ne xale yi dañ leen a war a dimbale pour ñu jàng, ndax mbedd mi du seen place. Mais encore nañ jàpp ne ñi nekk ci mbedd mi ñu ci ëpp tamit duñ xale yi daara ji, ndax ñu bëri ci ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci mbedd mi nit lañ ñoo xamante ni dañoo am benn organisation yoo xam ne dañuy def ay business, jël ay xale ñëw di leen di yalwaanloo, ñi leen di verser dara chaque année. Te loolu nekk na loo xam ne lu métti la, te nekk na loo xam ne lu yàq aw askan la, ndax xale bi nga xam ne mi ngi nekk ci daara ji di jàng, xale boobu su màggee rek boroom xam-xam lay nekk, dafay ñëw pour génnee résultat. Mais xale bi nga xam ne mi ngi nekk ci mbedd mi di yalwaan, xale boobu bu ko Yàlla dimbalewu dëgg-dëgg, bu màggee dafay nekk agresseur ak yooyu. Te ñun ñi nekkoon fii yëpp ci salle bi 3 fan yi yëpp, ci njiital Cheikh Baba Lamine bi nga xam ne moom mooy secrétaire général Ansaruddin International, ci ndigalu xalifa Maulana Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ne moom mooy président Ansaruddin International, ñi ñëwoon di wax ci loolu noonu, ci organisation bi yëpp ñuy def ci ndigalam la. Ñun ñu fi ñëw ñëpp ci ndigalam la. Suñ paree lépp luñ fi jëlee conclure ko, dañ koy dem yóbbul, ndax moom moo amee dogal bu mujj bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Ñu ngi ñaanal Yàlla Ansaruddin bi Nigéria ci njiital al Khalifa Mouhamed Sanusi, nga xam ne nii moom la Yàlla def tey Nigéria li fi nekk taaliba yëpp moom la moo ko jiite, ak secrétaire général bi nga xam ne nii Mouhamed Qasim Yahya. Mouhamed Qasim Yahya mu nekk nit koo xam ne nit ku góorgóorlu la ci Ansaruddin, ci biir ak ci biti. Waaw, ci biir réew mi ak ci bitim réew, lépp luy Ansaruddin nekk mu ngi ci nekk. Kon ñi ngi gërëm Mouhamed Qasim Yahya ci organisation bu rafet bi, di wax yeneen Ansaruddin nañu roy ci Ansaruddin Nigéria pour def yi nga xam ne nii moom mooy développé adduna bi. Te lii la Cheikh Ibrahim Niass bëggoon. Ñi ngi gërëm ci presse bi fi ñëw ak invité yi fi ñëw jugee ci àdduna fu nekk. Tey Afrique kenn desul, réew yu bëri invité nañ leen ñi ñëw fii ñi dalal ñi. Wax dëgg Yàlla am sant Yàlla, ñu ngi gërëm ñëpp di ndokkeel ñëpp. Dañ ñu sàkku barki dem ba léegi pour ñu def ci tënk ci olof, ma doon daw, waaye mujj gi mënuma daw, ndax dañoo dem ci suma kilifa wax ko ko, mu ne ma naa dem def ko. Looloo tax waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Amin, Yàlla may ko wér te yàggal ko fi, di ko ñaanal imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé, di ko ñaanal naatiq rasmi bismil xadra, di ñaan Yàlla taalibe bàyyi Yàlla dimbale leen fuñ mën di nekk, Yàlla def ci réew mi jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kullu aamin wa antum bi alf xeyr.